Di ma tooñ sax, naan ma maanaam da mel ni naan dama lay rey.
Ah, kon yow bi muy def geste boobu, Yow lay waxal.
man lay waxal. Mais loolu jàpp ma ko dara parce que yàgg na ma ko def, parce que sama xarit la. Xam na, parce que nee na damaa sonal jëkkëram. Moo tax muy wax noonu, di ma def noonu. Mais loolu amul benn sens, amul benn problème, parce que loolu man la doon waxal. Mel ndax dafa laaj Macky Sall ni ko borom mbaxane moo nekk ne dëng laa la xaw bopp bi tuuti mbaxane mi ba pare ni ma dama lay rey. Loolu tamit ci waxin ak jëfin yi day bañ nit ñi jàpp ni dara la. Fekk ni man mi man
Am na ñenn ñoo xam ne
Nawle daa foor. Waa ji am nañ ci moom kaddu. Nawle dafa foor.
Waaw kay.
Ngir wax de. Da ngeen may. Dama ni nawle daa foor.
Omaro.
Te tubaarkàlla Marsal, dama ni nawle daa foor.
Waaw kay. Waaw kay.
Te laaw la cet.
Maria si may sa biir ku ne am na ci yow kaddu.
Dama ni nawle daa foor mu.
Ay ay ay, waa ji dolli, ay waa ji dolli, waa ji dolli, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Waay, xam nga loolu noonu waaj naan chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, y a des nouveaux dossiers. Loolu li loolu foofu lii mooy Sénégal quoi. Mais sama gars yi, siyaar naa leen bu baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal seen YouTube. Mais di am mbégte ak contentement tey nag, bisu tey bi bis bu spécial la, bis boo xam ne maanaam bokk na si bis yi ma gën a neex ci sama àdduna quoi, parce que dama ci am benn nouvelle, waaye am ci gan gu neex goo xam ne yaakaar naa ne yéen ñëpp dina leen neex, parce que man ñi may seetaan ñëpp dañ ma bëgg te dañ ma yéene jàmm. Gan gi nag dama leen koy won, ñu gisandoo ko ñun ñëpp, ngeen xam ne man ak yéen ñoo si bokk yam. Ay ci ñu dem xool ko. Gan gi nag mu ngi nii, gan gaa ngi nii ci mbuus. Ah, yéen a ngi gis mbuus bi, dama koy génnee comme ça ñu xoolandoo ko. Gis ngeen, xam naa mën naa am xam ngeen lu nekk si biir, mais damay teppi ñu xoolandoo. Voilà, ma xool nu ñu def ba mu teppeeku. Lii yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko yéen ñëpp. Ay, musuma koo gis de, xawma nan laay def ba teppi ko nag. Gars yi, xoolal, may leen ma tuuti ma sàcc film bi, teppi affaire bi, ñëwaat. Sama gars yi, maa ngi ci dajj bi ba léegi, dama ko mus a gis lay. Lii yëpp nag du man, yéen la. Ma di leen ko présenté, ngeen gis ko comme ça. Xaaral ma jël comment, voilà, xaaral ma jël daggukaay yi, moo gën a gaaw nekk fii di xolli quoi. Saa yi moom dama ko yàkkamtee dindi. Voilà, gis ngeen lii benn tegukaay la. Lii yaakaar naa ne xaw ma yéen a ngi gis nii, waa YouTube ñoo ma ko yónnee. Léegi nag gan gi moo ci des, gan gi moo ci des, gan gi moo ci des. Ah ah, sama gaay yi, gan gaa ngi nii de. Sama gaay yi, gan gaa ngi nii de. Ah, lii moom yaakaar naa ne yéene ngeen ma ko, te man tamit yéene woon naa ko sama bopp. Gis ngeen ko nii, gan gaa ngi nii, muy trophée YouTube. Trophée bii, xool leen ko bu baax. Lii nag duma ci dara man quoi, lii yéen la, yéen a doon abonné, di like vidéo yi, di commentaire, di ma topp matin, midi, soir. Fu ma yeewoo dugaluma vidéo sax damay jot ay appel: "Moussa, mbaa jàmm la?" Kon tey bu ñu demee ba jox ma lii di trophée YouTube, man nag bi may doog a tijji sama seen sax, man dama ko tijji woon noonu pour la forme rek, mais Yàlla xam na ne xaaruma si woon lii. Mais lii sedd na sama xol, kontaan naa ci, te it dama koy jël di leen ko delloowaat, ngeen xam ne trophée bii seen trophée la. Xool leen bu baax, Moussa officiel. Xaw ma naka laa mën a def ba image bi leer seen kii. Voilà, te trophée YouTube Moussa officiel, waa association xaw ma waa team Moussa officiel ñoo ko moom. Lii yéen a ko moom. En tout cas yéen laa koy delloowaat, di leen ko tuddee, ah, di leen wax ne affaire baa ngi nii. Kontaan naa si, kontaan naa si, kontaan naa si. Voilà, di leen laaj nag naka ngeen ko. Voilà, xam naa ne ñi ko doon xaar bari na. Mu ngi nii daal. En tout cas man instant xaw ma la laa war a wax sax. Nañ jàll si beneen cas bi si des.
Moom de gis naa photo moom benn yoon.
Soo ko photo du ma la fay benn photo.
Mais bëriwul de photo yi mu def. Caméra bi ñu koy dóoree. Benn yoon la ma ci photo benn yoon. Ma ne 6 at ak ñeent may photo. Photo photo. Yaa ngi photo yële ne ak yële so waaye bañ bañ bëgg. Bu bul bañee daa may nangu. Boo bañee yaa ngi may photo ñëpp.
Ana Aminata.
Ségrégation mën na ñàkk moom.
Dama ne la El Hadj mooy invité d'honneur, lu ko waay defal na rafet.
Moom de dama photo moom de moom nii lay defee kii bi rek du ko dëggal.
Ba mu doy du ma la
Di ma ko lal di ma nii muy dem ci kay jàll yi ay junni yoon. Man ma ne moo tax yore ma nii maa ngi jël yëpp ne pat.
El Hadj naan
Dafa seer, dafa seer.
Damay zoomé di avancé di def nii damay
Loolu day taxaw yoon nga ne appareil bi nii rek. Ma xam ne jëloo ma champ bi nekk ma ci.
Très bien.
Man naa ne ci laa nekk. Boo ma contré sa affaire la waaye.
Programme lu tax nga contre Maître El Hadji Diouf?
Mënu ci dara su may bañee sa affaire la. Yàlla moom. Am na dañuy xeex ci suuf.
Mais noo gisee couple bi?
Noo gisee couple bi? Yàllaa ko tànn. Mbir Yàlla la. Moo tax bañ bañ bëgg. Yàlla mbir Yàlla. Doomu adama mënu ci dara.
Yow da ngaa baax.
Gars yi, xam naa dinañ ne dama sonal maître El Hadj Diouf. Ah, mais maître, lii deuxième partie bi la, parce que première partie bi moo nekkoon bi muy wax ne day defar ay avion, ay avion taxi. Deuxième partie bi nag mooy bi mu demee kër ndaw sos, xaw ma nan Fall, ah, nga xam ne moom caaxaankat la, day dem ci wër caaxaankat yi, dem dalal leen ci màggal gi. Bi mu demee nag, photographe ba mu fa fekkoon patriote la, photographe bi lànk ne du ko photo, muy xuloog moom. Xam nga Maître El Hadji Diouf mooy nit koo xam ne ndox du bàyyi yoon, moom fu mu dem problème lay am. Yow booy Sonko yi, yow boo doon jël tata wala ngay jël ay teer beeg yooyu, di nga am problème bu rëy, parce que yow foo dugg lii nga fay fekk. Dem ba Touba nga dem seeti nit ñu war leen a photo, photographe bi nekk patriote ne du la photo. Xaaral ma kii waay, xaaral ma jëlaat sama lii def ko nii tuuti, comme ça may waxaale quoi. Il faut que ma koy defaale nii, ngeen koy gisaale waale, di bégaale waale. Lii nag Maître El Hadji Diouf du ko am, parce que moom dafa soxor. Lii ku soxor du ko am. Maître El Hadji Diouf xol bee bon. Man daal affaire bi neex na ma daal, affaire bi neex na ma. Voilà, di leen wax ne encore une fois maa ngi leen di wax ne trophée bi yéen a ko moom, trophée bi yéen laa ko tuddee. Xaw ma nag nan laa ko yéen noo leen tudd sax. En tout cas trophée bi Moussa officiel la, te yaakaar naa yéen ñëpp la famille de Moussa officiel la quoi. Voilà, di leen wax ne kontaan naa, ngeen yokk abonné yi, yokk like yi, parce que am nañ trophée 100 000 abonnés, mais dañoo war a am trophée 1 million d'abonnés. Boobu tamit dafa war a ñëw, incha Allah dina ñëw. Kon yokk leen abonné yi ak like yi. Mais dafa am benn cat boo xam ne il faut que ma wax ko nag, ñu déggandoo ko fii ñun ñëpp, boo xam dañoo dal. Man moom dañ maa liggéey liggéey boo xam ne Instagram lañ ma ko def, Instagram lañ ma liggéeyee. Xoolal, xam ngeen YouTube am naa fi 100 000 abonnés ba ñu jox ma sama trophée. TikTok moom duñu fay, duñ joxe trophée, mais kon am naa fa ay trophée yu bari, parce que maa ngi si presque léegi ma am 400 000 abonnés si TikTok bi. Foofu yéen a ngi abonné, waaye man liggéey bi ñu ma def Instagram lañ ma ko def. Est-ce que xam ngeen ne Instagram 2000 abonnés sax aw ma ko foofu noonu? Moo ah ma toog fii yor sama trophée di présenté te mënuma am 2000 abonnés Instagram. Bu yàggee nag damay tëj sama Instagram, continuer ci TikTok ak YouTube bi quoi. Comme fi ngeen nangoo abonné, ma continuer fii. Gars yi, yokk leen ci Instagram bi, dem leen ngeen bind Moussa officiel comme li ñu bind fii. Moussa officiel bi ngeen di bind Instagram, mais lenn ngeen si yokk mooy 9. Yokk leen ci chiffre 9, ngeen mën a gis sama Instagram, ngeen daw abonné wu foofu, gën a dooleel famille bi. Gars yi, jaa ngeen jëf, kontaan naa si yéen.
Moo tax ngeen photo ko
God have mercy upon us.
Photo ko moom day mooy invité d'honneur bi moo amee.
Moom de gis naa photo bu benn yoon.
Non.
Kii nag moom photo ah.
Eh, ni ngay photo kii yow. Soo ko photo Du ma la fay benn photo.
Mosuma photo benn yoon. Photo.
El Hadj ñu naan kii du yow.
Mais bëriwul de photo yi bu
Dafa ne photo.
Caméra bi ñu koy dóore.
Soo ko photo du ma la fay.
Benn yoon.
Su ci amul 30 photo du ma la fay.
Ma ne 64 may photo. Xam naa ko photo ko photo. Yaa ngi photo yële neex ak yële sopp. Waaye bañ bañ bëgg. Très bien, yow xam ne bu bul bañee lambay nangu.
Waaw, dëgg la.
Boo bañee yaa ngi may photo ñëpp.
Ana Aminata.
Ségrégation mën na ñàkk moom.
Dama ne la El Hadj mooy invité d'honneur, lu ko waay defal na rafet.
Moom de dima photo moom ne moom nii lay defee kii bi rek dama ko dëggal.
Deful ba mu doy du ma la jox.
Di ma xoolal di ma ne muy dem ci kàjjaale yi ay junni yoon. Man ma ne ma moo tax ma ne maa ngi jël yëpp ni pat.
El Hadj naan de li ngeen
Dafa seer, dafa seer.
Man fa ma taxaw damay zoomé di avancé di def nii damay zoomé.
Loolu day taxawul yoon nga ne appareil bi nii rek. Ma xam ne jëloo ma champ bi nekk ba.
Très bien.
Man naa ne ci laa nekk. Boo ma contré sa affaire la.
Photographe lu tax nga contre Maître El Hadji?
Ya mënoo ci dara, ku may bañ sa affaire la. Yàlla moom. Am na dañuy xeex ci suuf.
Mais maître, noo gisee couple bi?
Noo gisee couple bi? Yàllaa ko tànn. Mbir yàlla la. Moo tax bañ bañ bëgg. Yàlla mbir yàlla. Doomu adama mënu ci dara.
Yow da ngaa baax.